Kilifa diine aussi, ñi nga xam ne ñooy prétendre pour doon suñu ay président wala doon suñu ay député aussi, vous les politiques, on ne vous entend pas aussi sur ces faits aussi.
Man yaa ngi nii di ma dégg, may wax ba man nag moom wax dëgg du ma député, waaye non, c'est-à-dire que loolu lépp c'est vrai, li nga wax dëgg la.
Voilà.
Parce que nag en réalité bu dee télévision yi, kooku gouvernement bu Sénégal mooy responsable bi. Moom CNRA la dénk, effectivement CNRA li mu mën mi ngi koy def. Waaye jàpp naa ne matuwaay bi nga xam ne dëgg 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 moo mën a dindi loolu, gouvernement bi ci ñu ko mën bi ci def na mooy la jiitu mooy nit ki ñu yar doomu aadama yi ci kër yi ñu dëkk. Maintenant pour ñu mën a yar nit ki ci kër nag, day fekk waa këram ay waajuram mën koo yar. Bi des mooy ci école bi ñu jàngal nit ñi ba kenn ku ne xam sa bopp, kenn ku ne naw yëg sa bopp, kenn ku ne fonk sa bopp. Waaye xam nga ne xale bu jigéen boo xam ne xëy na lañ lay fay mut sax 50 000 francs ci film bi, ñu di la sumiloo sa Ëllëg say doom di ko, say sët di ko xool, loolu c'est inacceptable.
Dara jaru ko.
Loolu nag Jàpp naa ne ñi ñun ñii def politique globalement am nañ ci responsabilité.
sax jaru ko.
Waaye nag responsabilité mooy ñi nga xam ne, parce que nag ñii def politique daa am ñi nga xam dañ leen a fal di leen fay, ñooñu ñoo am responsabilité def li ñu war a def. Bi des mooy kilifa yi diine yi, Mame Matar ñu góorgóorlu ak Jamra, waaye nag jàpp naa ne kilifa yi diine war nañ leen a gën a jàppale ci nan la ñuy def ba tabaxaat beneen sénégalais boo xam ne du nekk sénégalais bu vulgaire, du sénégalais bu ñàkk fayda, du sénégalais boo xam ne day topp. Parce que en réalité les films yi ñuy séries yi ñuy daw ci suñu réew mi fi toll, mais ci wàllu vulgarité, mais gënuñu film télénovelas yi fi doon daw. Te man damaa jàpp ne ñoom li ñu war a def mooy indi yeneen film yoo xam ne mooy gën te la. Am na ci ñoo xam ne effectivement ñu ngi koy def. Moi j'apprécie beaucoup les films comme ay ñoom Saneex, ñoom Aziz ak Cheikh Ndiaye, ay films yu am qualité la ñuy def. Am na ci ñoo xam ne aussi ay ñoo xam ne ay producteurs yoo xam ne ñu ngi génn ay films yu am solo.
Mais boo xoolee, man de des fois dañuy lay jox argumentaire que boo bëggee vendre à l'international, il faut nga def comme tubaab bi. Mais da ngay gis benn industrie bu am doole, je pense que sax moo ëpp doole si wàllum industrie cinématographique, mu nekk indien yi, doo leen mës a gis ñu simmeeku.
Jamais.
Voilà.
Mais film indien, ñun ñëpp ci film indien lañ jàngee xool cinéma.
Tout à fait.
Da nga fa gis jigéen ñu rafet waaye duñ sumeeku.
Duñu sumeeku.
Mais sëñ bi, jigéen mën naa rafet, mën naa jouer rôle bu rafet ci biir film te du sumeeku. Sumeeku moom mooy bi ci ñàkk fayda. Loolu ki koy summi daa war, ki summeeku daa war a, da ko war a bañ. Waaye nag li ma jàpp mooy xëy na ñàkk a yar, ñàkk ko préparé moo tax lu mel noonu ñu mën ko ci dugal. Man de ci film Inde laa jàngee xool cinéma. Xa d'ailleurs jigéen ñu rafet ñu ci nekk, mais doo gis ñuy def lu mel en général. C'est les scènes vulgaires là, c'est les films américains ak les films européens lay génne.
Voilà.
Alors que man damaa jàpp ne ñun bu ñuy roy, dañoo war a roy ñu ñi baax. Bokk na ci ñi baax ñoo xam ne jigéen mën naa jouer rôle bu baax ci ciné film, rôle central, te bañ a nekk des rôles secondaires, ay rôles yu vulgaire ñu di la sumiloo tubéy te ëllëg say doom di ko xool wala say sët. Je crois que loolu moom sénégalais bu ne war na ko mooy sa bopp.
Honorable, maa loolu fàtte benn question, ñu on va terminer par ça. Màggal de Touba bi nga xam ne voilà que jàpp nañ ko en période de pandémie, ban lecture nga siy def?
Màggal gi ak seegut moom pour le moment. Li nga xam ne moom laa jàpp rek mooy damay wax toujours, daaw ji daaw dama fay toogal ne bu ñu bëggee màggal yi, ñaar ñi daa am dañu am responsabilité, mooy ñi dëkk Touba. Ñu fexe ba bu jàngoro ji ñëwee du leen fa fekk. Fan yi bëkk démb 52 cas la ñu am. Tey ji yaakaar naa li ñu am jege na 40. Kon waa Touba dañu am responsabilité. Fexe ba bu murid yi ñëw di màggal si bañ faa fekk coronavirus. Loola nag sëñ Muntaxa wan na leen ni ñu war a def. Sëñ Muntaxa foo ko gis mi ngi takk masque.
Tout à fait.
Jàpp naa ne waa Touba dañoo war a tàmbali nag parce que Touba duñ takk masque. Boo fa duggee boo takkee masque dañuy yaakaar ni jinne nga. Dañoo war di raxas seen loxo yeeg saabu. Bàyyi nuyu yi, bàyyi sujóot yi, bàyyi bokk kaasu café yi, tey raxas seen loxo, tey takk masque. Dégg naa bëgg dem dañ faa yóbboon ay vaccin ñu dellu ko, c'est inacceptable. Loolu nag man jàpp naa ne ñëpp gouvernement bi moo def lu mu war a def.
Ah bon, dañoo delloo vaccin yi?
Waaye 10 000, 10 000 dose. Gouvernement bu yóbbee vaccin yi na ko jox docteur yi, docteur yi yëgal waa Touba ne vaccin am na barab sàngam, ku bëgg a ñëw vaccin, ku bëggul bàyyi. Ku nekk fa waa Touba li leen war pour ñoom, maanaam bu ñu màggal gi bañ a jur musiba, nañ fexe ba di takk masque, di raxas seen loxo, maanaam fexe ba maanaam bu nit ñi màggal si duñu fa fekk mbas mi. Waaye nag yoon wi ñu jaar moom jàpp naa ne jëmum foofu, parce que ñoom duñ takk masque, duñu néew ma duñu raxasu, waaye xam naa ne ay gel moom ñoo ko fay lal bëriwul. Benn murid yi nga xam dañoo bëgg a màggal yi.
Yow di nga màggali?
Xaar màggal yi rek, murid yi nga xam dañoo bëgg a màggal yi, ñoom itam ñu fexe ba bu ñuy dem Touba duñ fa yóbbu jàngoro ji. Loolu bokk na ci. Un, ñuy takk masque ba feeg màggal ga. Deux, fu ñu déggoo ñàkk nañ dem ñàkku ji. Parce que wax nañu ne booy ñàkkoo, même bu la jàngoro ji dalee, boo koy wàll nit day woyof ci moom. Yow mi dal, bu la dalee du am solo. Kon encore une fois waa Touba am nañu responsabilité, nañ def ni Sëñ Muntaxa di takki masque, di laal gel, su ñàkk yu ñëwee ñu ñàkku. Taalibe yi nga xam dañoo bëgg a gàmmu ji aussi, nañ fexe ba bu ñàkk yu ñëwee, maanaam bu gàmmu gi ñëwee, bu màggal gi ñëwee, pardon, Ñu fekk ñoom ñu doon laal, ñu raxasoo seen takk masque, ñàkku. Jàpp naa ne yaar yi buñ ko boolee, màggal gi aw lor mën na ci def. Quant à man nag, sama wàllu bopp moom, fu ma màggal gi fekk rek fa laa koy màggal, parce que màggal gi moom Sëñ Tuubaa màggal la ma sant, waaye màggale ko fenn moom santuma ko. Sëñ Tuubaa moom màggal la ma sant, li ma ci danaa ko def bu baax a baax nag, waaye nag santu moom màggale fenn moom.
D'accord, ça veut dire que doo dem Touba.
Non, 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 man naa situation mën naa àgg ci damay màggal, parce que man déjà man ñàkku naa ba pare. Sama waa kër ñëpp ñàkku nañ. Ñun bu ñu demee Tuubaa mën nañoo lijjanti suñu bopp ba kenn du la ko wàll. Loolu maanaam néew ma, parce que ginnaaw man sama mbubb mi ma sol xaw ma maa ko solal sama boppam de, du ma dugg ci naan màggal gi danaa gàmm jël, waaye nag fu ma fekk rek fa laay gàmm. Bu ma fekkee Ndakaaru te mbas mi ne ci réew mi, du ma génn Ndakaaru di ko yóbbu Tuubaa. Su ma fekkee Ndakaaru te mbas nekk Tuubaa, du ma fa dem di ko fa jële. Voilà, donc parce que li ma war nag dinaa ko def, mooy màggalal Sëñ Tuubaa màggal gi, santale ko Yàlla. Loolu moom dinaa ko def bu baax a baax a baax. Waaye nag dama jàpp ne waa Touba am nañu aw sas wu rëy, te ñuy takk masque, te bañ a jàpp ne ku takk masque jinne nga wala da ngaa gëmul Yàlla.
Tout à fait.
Gis naa fi ay borom xam-xam yoo xam ne jaayu la mu, maanaam jaayu mu leen gën, ñooñu ci kaso bi la ñu waroon na dee. Ñu toog fi naan Yàlla du rey coronavirus mooy rey. Lu tax ñoom bu ñu siburoo dem ko docteur?
Dëgg la.
Waxu jaay lu ma Sëñ Tuubaa nee na booy ñaan Yàlla te bañ a sàmm mooy loolu mooy ñàkk teggin suñu borom subhanahu wa taala. Kon ñàkk teggin Yàlla mooy nga ñaan ba mucc ci coronavirus bi te doo raxas sa loxo saabu, doo raxas sel, doo takk masque, doo ñàkku. Loolu ñàkk teggin suñu borom subhanahu wa taala, te loolu wërtu julli. Kon encore une fois, ginnaaw màggal gi murid yëpp def nañ ko seen biir, Sénégal yëpp def nañ ko seen biir, kenn ku ne la la war war nga def ko pour que buy ñëwee mbas mi, un, nit ñi duñ ko yóbbu Tuubaa, deux, duñ ko fa jëlee. Loolu jàpp naa ne murid bu ne bu ko defee yëpp itteem, Yàlla mën na cee may ndam, parce que daaw wax dëgg Yàlla bañ fa demee ba màggal gi def nañ ko, bon, en tout cas niruwul ne mbas mi tasaaroo am te kon mesure barrière yi ñu doon wax naan waa Tuubaa ñu ngi koy def, defuñu ko. Ci jumaa ji rek lañ ko def ak quelques rares kër sëriñ, waaye nit ñi duñ takk masque, di nuyoo, di sujonte. Loolu jàpp naa ne jamono moo ko fi moo dem ba laajatu ko. Sujoont ku ne bu ñu sañoon di ko def, bu ñu sañoon di jox suñu sëriñ si loxo, bu ñu sañoon di dem ci ngént yi, bu ñu sañoon di dem ci dëj yi di jaare suñ mbokk yi. Waaye nag jamono moo dox ba àgg ci yoo xam ne un, mbas mi day bañ daje, mbas mi day bañ joxe loxo, mbas mi daa bëgg nit ñi raxas seen loxo, mbas mi daa bëgg nit ñi takk masque, mbas mi daa bëgg nit ñi di ñàkku. Nañ def li mbas mi bay bëgg bañ, nañ ko def. Bu ñu ko defee léegi mbas mi amal.
Mais honorable, nit ñi dañoo ñu ba ëpp ci Sénégal yi dañoo annoncé woon aussi sa retrouvaille ak kii di président Macky Sall. Dafa mel ni yow fas est-ce que nekkul yow yaay Gloria bi président di wax?
dañoo Comprendre rek, xam nga. Xam nga ñu bari noonu dañoo comprendre. Xam nga bi mbirum affaire mois de mars bi amee, Ousmane Sonko ne Macky Sall ak sëñ Bassirou
Parce que nit ñi dañuy gis ngay attaqué bu baax Ousmane Sonko, ñu jàpp ne.
Xam nga loolu Sénégal yi mooy jàpp ne boo nekkee ci opposition, lu opposition def da nga cee war ne pat. Soo nekkee ci pouvoir, lu pouvoir def da nga cee war ne pat. Gisuma loolu. Gis nga ma soxna jàpp, su may wax yaar yi rek laaj seet mooy ndax li may wax dëgg la, wala li may wax ndax maanaam yoon tëral lu yoon wax ak li may wax ndax am na njëriñu dëgg. Bu opposition defee lu dul dëgg, dama koy ñaawlu. Su pouvoir defee lu dul dëgg, dama koy ñaawlu. Man, c'est comme ça que je fonctionne. C'est-à-dire jàpp ma ne opposition bi ñëpp, ñun ñëpp, kenn ko da ngaa war a ragalaan ci sa borom sa ginnaaw.
Loolu moo tax ñu bëri jàpp ne ni vous êtes un anticonformiste, honorable.
Non, j'ai le courage de prendre d'être à courant des gens, parce que aussi man dafa yomb trop ñu bëgg man bu ma nekkee ci opposition, lu opposition bi def, bu opposition fenee ma ne wax na dëgg. Su ma nekkee ci pouvoir bi, pouvoir defee lu dul dëgg, ma ne def na dëgg. Loolu maanaam sama diggante suñu borom, loolu dama ko cee jomb. Maintenant ñu doon jàpp ne Macky Sall dama koy Macky Sall, déglu ma, dama koy waxaat fi, yaakaar naa waxoon naa ko fi. Li ma dese ci àdduna, dootuma takkal ndomba tànk ci parti, dootuma takkal ndomba tànk ci état, soxlaatuma ko ci moom. Te nag li ma fas yéene mooy xeex ko ba 2024 du mu able.
Mais noo koy xeexee ak tamit relation bu jege bi nga xam ne nga am ak ku mel ni Marième Faye Sall?
Mais alors, est-ce que ça veut dire am relation jabaru président bi tànn waroo ko mën a xeex? Ndax yow maa ngi koy xeex wala xeexuma ko? Bi ma toogee ci émission bi, lan nga fi dégg lu mu wax loo xam ne niru na la def faral Macky Sall?
Mais xeex si làmmiñ yow mën na de.
Mais ah, politique na xeex ci làmmiñ. Da ngaa bëgg ma woote nit ñi ñu wàcc ci mbedd mi dee? Loolu nga bëgg yow?
Déedéet.
Da ngaa bëgg ma woo nit ñi pour ñu def un combat mortel, fukki Sénégalais yi faatu, ñu lakk ay Auchan ak alalu jàmbur? Pour man, la politique, c'est d'abord la parole. Mooy boo gisee lu bon nga ne bon na, soo gisee lu baax nga ne baax. En réalité, li may wax toujours ne man politique yaari yëf rek la: waxal askan wi ak wax ak askan wi. Waxal askan wi ak wax ak askan wi nag, dara jël lu ma ci woote luy de luy rey nit.
Tout à fait.
Waaw, rey nit moom bokku ci. Kon encore une fois, ñu foogoon loolu dañoo xamul rek. Man gis nga dama la, c'est-à-dire lu mu yor ci wàllu état ak ndomba tànk moom pare na ci moom. Maintenant nag li nga xam ne moo xewoon mois de mars, bu xewaatoon suba it ma waxaat, ma delluwaat ci moom. Parce que nag dañ ko Ousmane Sonko dañ ko jiiñ viol. Au lieu mu def affaire, au lieu mu assumer ko, dem ci yoon ba comme ni docteur Niang def tey, Mu ne dañ koo complot, alors que complot bi du dëgg. Woon ni ci mbedd mi, nit ñi gëm ko ci lu dul dëgg, ba ay mbooloo faatu ci alal réew mi yàqu am. Te ko nag jàpp naa ne bu mënee loolu, c'est parce que ni Macky Sall di doxale digganteem ak justice ak di ko utiliser ci ay adversaire moo tax.
Mais honorable, ñu bëri dañoo jàpp ne da nga am problème personnel, ñëpp sax ñu jàpp ne da nga am benn haine viscérale contre Ousmane Sonko, parce que yaa ça concerne à ce que ñu radié woo ko.
Esprit, xam nga, les petits esprits mooy boo waxee ci booy wax nit ñi naan diw de sànni xeer, diw daa am problème ak Ousmane Sonko, lu muy am ak moom problème.
Mais radiation bi bokkoon nga si ñu njëkk.
Mais bien sûr, parce que dañu fenal, parce que dañu woon député duñu fay impôt, te du waxul dëgg. Ma wax ne nañ ko radier parce que il a menti. Un inspecteur du travail toog biir inspection du travail, di kii nam tudd inspecteur des impôts, nekk DGID, di wax wax ju grave noonu, di jiñ 150 députés. Mais di kii nam tudd di Adja, ñun ay père de famille ak mère de famille.
Tout à fait.
150 doomu aadama nga ne leen ñii duñuy fay impôt, te ñooñu ñooy wote impôt. Loolu du dëgg. Te loolu pourquoi bi mu ko waxee, Sénégal yi ne sont pas hors de bi mu nekkee député léegi kenn wax déggatul mu wax ko. Mais loolu, c'est-à-dire que li ma fas yéene mooy képp koo xam da ngaa bëgg, da ngaa nekk ci réew mi tey def politique, soo fenee dina am fitu nel da ngay fen ak koo mën a doon. Soo defee lu baaxut dinaa am fitu nel li ngay def baaxut ak ko mën a doon. Je suis prêt à recevoir tous les coups, waaye man di raayo nit ñi gannaaw daa nekku sama jik, du sama jik. Parce que nag li ma lay wax, man Sénégal yi soxlawuma seen carte ñu fal ma, soxlawuma ñu folli ma, waaye nag jàpp naa ne yaroon naa réew mi lu àq ju toll ne di leen waxal ak a wax ak ñoom, am naa ci droit. Kon encore une fois, ay débat boobu bu ci dugg, ay diw daa am ak problème nit, c'est-à-dire Sénégal ñoo bëgg a rabaisser le débat politique ba maanaam ay raayante ginnaaw rek la war a doon, soit ngay tagg Sonko wala ngay xas Macky Sall, wala ngay tagg Macky Sall di xas Sonko. C'est pas, je ne suis pas dans ça. Moom keroog bi ko police woo gendarmerie, mais la man maa ci bind ne warta wujji taxaw ko ba mu ci dugalee nag politique naan dañ koo complot, man laa ci génn, parce que xam ne kii day nax nit ñi, day nax nit ñi. Am na benn sëriñ bu fi toogoon naa ko Ousmane Sonko c'est un djihadiste, mais dama bind ne weddi ko ne loolu bu ko fi kenn waxat. Mais ni may defal, ni ma ko defal loolu, pourquoi nit ñi loolu ñu fàtte ko naan way dans cette affaire? Maanaam nag bu Sénégal yi bëggee ma ànd ak moom ci lii mu ne dañ koo complot ci mbiru Adji Sarr bi, ne complot bi Macky Sall ko def, Ousmane kii Antoine Diome ak comment ça s'appelle, sëñ Bassirou Guèye, bu fekkee loolu Sénégal dañoo bëgg ma ànd ci ñoom, amul ku Yàlla bind ku ma ci mën a ku tax ma gëm, parce que la ma wax du dëgg, te man nag dëgg rek lay gëm.
Merci beaucoup, honorable député Père Moustapha Diakhaté. Man sama père nga, mbégte lay am à chaque fois su may jàkkaarloog yow. Gars yi dañ naan vous êtes un anticonformiste. Man moi je dis que vous avez le courage de vos idées. Waaw.
Absolument. May fàttaliwaat sama bopp Sénégalais yi rek. Guddi yi ñu toll, li nu war nun ñëpp mooy nuy raxas suñu loxo yeeg saabu ak gel. Maa ngi julli nag, dama lay wax, ku ciy jàppati, bala ngaa jàpp na nga raxasoo saabu ba noppi door a jàpp. Parce que boo raxasoo, boo jëlee ndox sarax ndikoo ko wala galax ndikoo ko te fekk corona mi ngi sa loxo, mën na la indil musiba.
Non, kon nit ñi nañu raxas seen loxo. Dàq erreur la, parce que ni ngay communiquer nii par rapport ak Covid bi, ñooñoo mi sax defuñ ko.
Dégg nga lu ma wax? Nañu raxasoo saabu, di laal sel, di takk masque. Ku fi dégg ñàkk, demal ñàkku ji. May fàttali waa réew mi nag, jàngoro yi nga xam ne ñoo xawoon a faagaagal àdduna, muy pes, ñàkk ko fi jële. Ngas, Sénégal yi xam nañ ko, ñàkk ko fi jële. Mbas mii muy coronavirus, ab ren du ko fi jële, ab téere du ko fi jële, ay leneen du ko fi jële. Li ko mën a jële mooy nit ñi def lii ma la wax, di takk masque, di raxas seen loxo ak gel ak saabu. Ba pare nag, ku ci gisu ñàkku nga ñàkku. Loolu àdduna bépp ci lañ nekk. Sénégal nag daa bokk ci àdduna, war a mën a def la ñuy def. Te nag ñu déglu waa kër docteur yi, ñi jàng médecine, ñooñu ñooy suñuy sëriñ ci sunu paj, ci sunu wér-gu-yaram ci jamono ji. Nañ leen déglu te bañ a déglu nitu caaxaan yi naan Yàlla du rey corona, du rey Yàlla, Yàllaay rey. Corona mooy rey. Parce que nag li ma fi wóor may ñi ma jotagun dee ci fii ci Sénégal, corona moo leen rey. Gisaguma fi nag ko vaccin rey. Yow gis nga fi ko vaccin rey yow? Ci bi Sénégal bi yëpp commencé ak léegi, vaccin reyu fi kenn, te 1400 yu tegal faatu nañ fi. Vaccin reyu ci kenn, coronavirus moo leen rey. Kon encore une fois, nit ñi nañ delloo seen xel te déglu docteur yi. Loolu nag li ma jàpp mooy président de la République ak gouvernement ñoom ñoo war a def, ñoo war a tout dellu gën a bàyyi docteur yi nag ñu jiite combat bi. Man jàpp naa ne bu ñu waxee Sénégal yi, Sénégal dañ dégg, ak kilifa yi diine yi. Yaakaar naa ne Sénégal dañ leen.
Am na solo, merci beaucoup. Merci yéen chers internautes yi doon topp suñu différentes plateformes yi, page Facebook ak YouTube bi. Émission bi jeex na, on se donne rendez-vous demain inchallah pour le dernier numéro de la semaine. D'ici là, prenez soin de vous et restez en compagnie de nos programmes. Merci. Père.